Salaatu wassalaam ala almabuus rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di ñaan li ñu fi tax a daje muy yiw ak jàngalante, Yàlla na ko Yàlla nangul. Suñ ko nangulee, mu defal ñu ko hadiya si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ñu ko tàmbali defee rek fii seen émission Al Mizan, ànd ko ak seen ustaas Al Khalifa Ababacar Ndour, fas ne waxtaan ci benn thème bu ñuy wax talabu sumt wa qillatul kalaam. Mu nekk loo xam ne képp kuy dund ci jamono bi dafa jaadu nga installé ko sa bopp pour sa dund mën a ñoŋ. Mooy wàññi wax ak noppi. Fexe ba noppi, waxuñu nag noppi noppi, déedéet. Wàññi wax, fexe ba lépp lu nga xam ne rek dana la dugal dellu ci wàllu làmmañ, nga moytu ko. Beneen bi, foo war a noppee nga noppee fa, waaye tamit foo war a waxee nga waxee fa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag dafa wax ne min husnil islam tarkuhu ma la yu'ni. Mu ne bokk na ci liy rafetal lislaamu doomu aadama bi mooy mu fexe ba lépp lu nga xam ne yoonam nekku ci mu ba ko. Waaye nag fii Sénégal da ngay gis nit ku nga xam ne dafay fekk dara rek commencé see wax lan sama yoon a ngi ci. Déedéet, du lépp loo gis rek ak lu mu mën a doon sa yoon a ngi ci. Nit ki si boppam am na loo xam ne yoonam nekku ci, te war naa fexe nag mu wottu li yoonam nekkul bu bañ ci dee dugg, ndax loolu dina rafetal lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Ku ñuy wax Salmaan dafa wax ne aksaru naasi zunuban yawmal qiyaama aksaruhum kalaaman fi maasiyatillahi. Mu ne ñi gën a bari ay bàkkaar yawmal xiyaam mooy ñi nga xam ne seen wax dafa bari, seen wax dafa bari. Parce que waxkat bu yàggee nga wax loo xam ne danga naan ndax lii man maa ko wax. Bu yàggee nga, wala bu yàggee nga jëf loo xam ne danga naan ndax lii man maa ko jëf. Parce que da nga dem ba doo contrôler sa làmmañ, di nga dem ba doo contrôler sa bëgg-bëgg, parce que nan moo tax wax ji ëpp na la doole. Moo tax ku moytuwul wax ñu wàqi la. Yooyu yëpp dañ ci war a bàyyi xel. Ñu xam ne bu ñu bëggee moytu bàkkaar wala bu ñu bëggee wàññi bàkkaar yi, nañu wàññi wax. Bu ñu bëggee suñu yomal xiyam yomb, donte ne yomb, donte ne du yomb, nañu wàññi wax. Parce que bari na lu nit di wax fekk ne du dëgg, wala na bari na lu ñu nettali nit, nit kooku wër di ko wax fekkee ne lañ ko wax du dëgg, moom mu wër di ko wax bu mu siiw. Kon jar na moytu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne laa tuksirul kalaama bi ghayri zikrillah. Mu ne bu leen di bari seeni wax si lu dul tudd Yàlla. Bu leen di bari seeni wax ci lu dul tudd Yàlla, ci lu dul bàyyi xel Yàlla. Ndax fa inna kasratul kalaami bi ghayri zikrillah qaswatun lil qalbi, wa inna abada annaas min Allahi al qalbul qaasi. Mu ne na ngeen fexe ba seen wax bu mu bari lu dul ci zikkar, ci tudd suñu borom. Ndax baril sa wax ci lu dul zikkar Yàlla, nee na xol bu wow lay andi, te xol bu wow nag leer du ca tàbbi. Xol bu wow leer du ca tàbbi. Te fu leer, te nit ku amul leer nag kenn xamul yow yaay kan. Moo tax nee na bu ñu demee bay bari wax, nañ ko bari si zikr, nañ ko bari si fàttaliku suñu borom, si fàttaliku sax nit ñi seen mbaax mbaax, parce que tuddal nit mbaax mbaaxam si zikar la bokk. Ndax waxal nit ay mbaax mbaaxam dina tax Yàlla yokk say mbaax, wala Yàlla yow dina tax Yàlla yokk la yow doomu aadama bi koy def. Moo gën ngay waxal nit ay ayibam, ndax dañu wax ne su fekkee dangaa nam wax ayibu jàmbur, bàyyil xel say ayib. Ndax soo defee loolu di nga xam ne di nga bàyyi potu jàmbur, wala di nga tudd sa paan te bàyyi potu jàmbur. Parce que bari na kuy wax bon bonu jàmbur, fekk na wallaay mu ngi bàyyi këram paan, jàpp potu jàmbur di ko tudd, di ko tudd, di ko tudd ba mel ni sax pot bi ëpp paanam, fekk ne jaru ko woon. Moo tax lu mënti xew rek, nanu xam ne làmmañ wala al balaa muwatti'un bil mantiq, muwakkilun bil mantiq. Mu ne balaa mu ngi nekk ci suufu làmmañ.
Moo tax bu ñu ko bëggee moytu rek, wala bu ñu bëggee balaa ñu moytu balaa daw ñu lanu téye suñuy làmmañ. Dégg nga? Moo tax mu ne ki gën a sori Yàlla mooy borom xol bu wow. Ki gën a sori suñu borom mooy borom xol bu wow. Moo tax lu ñu man ci fexe leer dugg suñu xol rek mën ko def, parce que loolu moo ñu ji. Ndax ku bëgg a jege suñu borom da ngay fexe sa xol am leer. Te xol bu am leer nag xam nañ fi ngay wuti je, mooy fi Yàlla nekk. Doon nañ nag inna Allaha haysumaa kuntum, Yàllaa ngi fépp fu mu mën, Yàllaa ngi fépp. Waaw, Yàllaa ngi fépp. Waaye nag am na foo xam ne doo fa dem ne Yàlla ngay wuti, déedéet, doon ne Yàllaa ngi fépp. Moo tax nañu fexe suñuy xol leeru Yàlla nekk ci, ndax bu ci leeru Yàlla nekkee rek mën nañu am jege suñu borom. Dégg nga? Wa an baadihim rahimahullah, am kenn ku wax ci borom xam-xam yi ne ilzamil fadl watrukil fudul waatanim waqtaka tafus bi xayri dunya wal axira, ndax fa bi mulazamatil fadl tanaalu sharaf wa bi tarkil fudul tanaalu salaama wa bi iqtinaamil waqti tanaalu ribh. Dégg mu ne kenn si borom xam-xam bi dafa wax ne ilzamil fadl, maanaam fexeel ba fi ngëneel am nga di fa dem, maanaam ñi fi ngeen fi Yàlla def ngëneel nga di fa dem, ndax zalika fadlullah yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Di nga gis nit nga xam ne kat kii Yàlla defal na ko ngëneel bu mu deful kenn, ah nga fas ne dem topp ko mu wan la fi mu jaar ba Yàlla defal ko lu mu defalul kenn. Moo tax mu ne jàppal ñooñu. Dégg mu ne watrukil fudul, nee na nga bàyyi maanaam baatu gën-gën fu ñu la fekk rek ngay xuggale ko, maa mel nii maa mel ne le, waaw, parce que baaxul. Beneen bi mooy daf lay wàcc, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man maanaam ku wàcce sa bopp Yàlla yéegal la, waaye ku yéegal sa bopp Yàlla wàcce la. Te bii jukko nag daf ci bokk. Moo tax loo man ci suufeel sa bopp bàyyi maa gën daf koy jar. Ndax Seydil Hadji Malick dafa wax ne Serigne Cheikh moo ñu ko expliqué, mu ne maanaam at takabbur ma'al mutakabbirina ibada. Ki ñëw fekk ñëpp toog amul lu kenn amul, bakkenam Yàllaa ko yor, yow sa bakken Yàllaa ko yor, sa wërsëg Yàllaa ko yor, moom wërsëgam Yàllaa ko yor, muy réy réylu seen kaw, réy réylu boo xam ne tegul fenn, ndax Yàlla sant ko kenn. Nee na réy réylu ko moom ndax jaamu Yàlla la. Ki la bëgg a suufeel teg ko ci nafsoom, suufeel ko. Dégg nga? Kon nañu bàyyi jikko boobu baaxul. Beneen bi mu ne waxtani waxtaka, sa waxtu wi nga bi la Yàlla jagleel nga fexe ba wattu ko, maanaam nga téye ko ak sa loxo, fexe ba lépp loo ciy def rek Yàlla naw ko, donte ne dana jafe si jamono bi toll. Waaye nag mag daan nga gis mag mu nekk ci tukki làmboo kurusam, wala sax du làmboo kurusam, gémmañ jàng yëngu, bëgg na waxtu bu romb rek yóbbaale laa ilaha illallah am. Pour lan? Seen waxtu wu jàll rek yóbbaale lu baax. Waxtu wi la Yàlla defal nga fexe ba teg ko ci temps, dund ko ni la ko Yàlla santee. Yaa xam nag ni la ko Yàlla santee, parce que Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne li ma gën a fonk mooy temps, parce que bi may bind doomu aadama li ma ci daj, mu ne doomu aadama bu ko xamoon war na ko koo fonkal. Waaw, moo tax da ngay gis genre gi nga xam ne ñoom ñooy fowee seen temps, da ngay gis bu ñuy pare wala bu ñuy sukuraat lenn la ñuy wax rek, yaa laytanii yéen leen too naa, yooyu la ñuy tudd seen gémmiñ, sama temps ma def ko ci nangam wala ma ànd ak diw, parce que diw mi ma doon àndal jariñu ma. Moo tax balaa boobu nag ñu war see góorgóorlu, ñu xam ne temps lu seer la. Waaw, dégg mu ne nag soo ko defee maanaam sa àdduna bi ngay dund ak àllaaxira ba nga jëm, nee na da nga ci mën a am maanaam loo xam ne boo demee da nga ca téye ba la Yàlla di def mu ñëw. Kon bàyyi wala ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy boroomi ngëneel, fexe tamit ba bàyyi gën gën lu maa gën te gënoo, ndax Yàlla rek moo xam ki gën. Beneen bi mooy temps bi ñu am ñu conservé ko si bàyyi xel suñu borom, bàyyi xel jaamu Yàlla yi, parce que ñoom lañ fi nekkal. Dégg nga, suñ ko defee suñu àdduna mën na ñoŋ. Beneen bi mu ne ànd ak wala jëflanteeg Boroomi ngëneel yi dana tax yow ñu maanaam nga nekk ku tedd, dana tax nga nekk ku tedd. Beneen mu ne bàyyi gën-gënlu dana tax nga nekk ci jàmm. Gis nga foo fekk ki nga xam ne moom mooy ñoddi ne man maa gën wala man maa nàngam, du nekk ci jàmm, parce que lu mu gis rek dafay yaakaar ne war na koo mën a deen, war na koo mën a doon, fekk ne déedéet, bu ko Yàlla dogalulee da ngay sonn. Léegi nag foofu ngay nekk di topp nit ñi, warul nàngam, man maa war a nàngam, ba lenn rek mooy ñëw, waxtu wa ñëw. Bu waxtu wa ñëwee nag looy wax? Sama temps fa ma ko doon passé ci nit ñi, ci fexe ba nit ñi jàpp ne man maa gën te Yàlla defu ko, da ngay sonal sa bopp. Moo tax lépp loo war a def rek def ko te bàyyi ak sunu borom mbiram. Moom moo xam ki gën, moom moo xam ki ñu gën. Voilà. Mu ne nag nee na fexe ba sa waxtu wi la Yàlla defal, nee na nga fexe ba organiser ko, dund ci ni nga ci war a dundee. Nee na dana tax dundug borom aadama nekk lu dund gu jariñ. Dana tax dundug doomu aadama nekk dund gu jariñ. Ndax di nga gis dafa am benn nitu Yàlla bu wax ni su ma toogee benn jour sàkkuma njub, wala dew ma si borom fi njub am, wala sàkkuma xam-xam, wala dew ma fi borom xam-xam yi nekk, wala sax dégluwuma borom xam-xam, nee na sama bés boobu sànq naa ko, wala sama temps boobu sànq naa ko. Laqad daa umrun saatun minhu tustara bi mil is samawati wal ardi ayata dayati, moom la Seydi El Hadji Malick wax. Kon temps dafa nekk lu sacré, lu am solo sunu borom. Beneen bi mu ne si ñett yi nag ñuy wax, mu ne moom moo dajale dund gi ak àllaaxira gi la ñu jëm. Moo tax ñu fexe ba organiser ko, ku nekk sa temps, béréb yi nga xam ne fa la ñu baax ñi nekk, béréb ñi nga xam ne ñiy gën-gën loo maa nangam nekk fa, nga fexe ba ràññetle ko, xam fa ngay teg sa tànk, xam sa temps noo koy conserver, dana tax sa àdduna jag. Beneen bi mooy am ku wax ne ilzamil fadla wa da'ankal fudul. Dégg nga, mu ne nga jàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo am ngëneel, ñoom la Yàlla def si ñoom ngëneel, te bu ñu leen gisee dañ koy xam. Ndax kat zalika fadlullahi yutihi man yasa bi ñu wax sànq, nit bu Yàlla defal ci moom dara soo koy gis di ko xam, mais ki Yàlla defal ci moom dara moom mooy li olof wax rek ne bërigo bu deful dara foo ko fekk dafay def bruit, mais bërigo bu def dara du am bruit mukk. Moo tax yooyu dafa jar ñu ràññetle ko. Dégg mu ne nga fexe tamit ba conserver ce temps comme ni ñu ko waxee sànq. Mu ne tenal kulla surur, nee na dina boo ko defee wala ñett yooyu soo fexee ba def ko, nee na mbégte mu man mu Yàlla ma am rek jàppal ne si kàttanam mën na la koo jox. Moo tax lu ñu mën a am rek nañu xam ne fexe ba moytu yi nga xam ne suñu yoon nekku ci, fexe ba moytu yi nga xam ne moom mooy tax doomu aadama mi gën a dellu ginnaaw, fexe ba suñu làmmañ ñu wàññi ko, wala donte ne wax moom képp ku nekk ci àdduna moom Yàlla may la sa làmmañ normal wala sa gémmañ normal da nga wax, waaye nag ñu xam la ñuy wax la mu doon. Waaw, bari na kuy wax ba wax ba pare nga laaj ko li ngay wax lan la, danaan la. Moo tax jar na bàyyi xel bu baax a baax. Bëgg nu mu tudd sax sawar làmmañ bu la taxee wax yenn yi te am na lu la ciy xaar. Moo tax lu suñu làmmañ sawar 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 rek nanu moytu bàyyi xel ne kat bés dina ñëw. Yàlla nee na al yawma naxtimu ala afwahihim, nee na damay tëj gémmiñ yi, su ma tëjee gémmiñ wa tukallimuna aydihim, nee na loxo yi ñooy wax, wa tashhadu arjuluhum, tànk yi wax, cër bu nekk dana seede bés la mu defoon nangam ak nangam ak nangam. Moo tax yooyu jar na bàyyi xel. Di wax ne daal tey suñu thème ci loolu la doon dellu, ñu àndoon ko suñu caméraman yi, di wax ne daal bu fekkee am ngeen question wala contribution wala lu mën a doon rek, incha allah ci kàttanu Yàlla bu ngeen demee vers Facebook wala YouTube, incha allah bu ngeen ñu envoyé seen laaj question rek ci commentaire yi dinañ ko tontu ci kàttanu Yàlla. Di wax ne daal loolu moo nekkoon seen émission Al Mizan tey, di wax ma zalika ala bi aziz, wasalaam.